Ginnaaw ay baaraamu tuuma yoo xam ne seen ab leader di Ousmane Sonko jot na ko yëkkati teg ko ci ndoddu njiiti réew mi ak gouvernement am, jàpp ne dafa am rek li nga xamante ni moo di ab complot bu ñu fas yéene teg ci ndoddam, ñeewal yenn ci ay dossiers yoo xamante ni fas yéene nañ ko yëkkati ngir rek mu bañ a bokk ci candidat yi nga xam ne dañuy postuler ci élection 2024 yi ñuy dëgmal, moo di élection présidentielle yi. Li ni mel tamit gi la yoon dafa mel ni moom la ñu gisaat. Ginnaaw ab ëngamloo bu yaatu lool bu am niki démb ñeewal Macky Sall ak 80 député ak ñaar yi nga xam ne ñoo palu bees. Moom waxtaan boobule ñu jàpp ne seen leader di Ousmane Sonko niki démb bokk na ci turam la nga xamante ni tege woon na ci boobule taabal. Moo tax parti bi li di Pastef Patriote du Sénégal génne ab bataaxal daal di koy jébbal ñi nga xamante ni ñoo di taskatu xibaar yi. Ci bataaxal boobu la ñu mënee ci jàngat ci ligne da ci jiitu bokk na ci maanaam prix de panique, noonu la ko duppee, mu mel ni ab njàqare goo xamante ni dafa wàcce ginnaaw bi ko Ousmane Sonko dalay di amal ba léegi. Ñi nga xamante ni daanaka ñoo di waa APR wala waa Benno Bokk Yaakaar tiit ba raf lañu dala def. Loolee moo tax ñi nga xamante ni ñoo di président de la République di son excellence monsieur Macky Sall dajale niki démb ay nitam ca palais présidentiel ba, maanaam transformé comme ni mu koy faral di amalee parti bi, maanaam siège bi ni mel ab parti politique wala ab siège parti politique. Ci loolu nag waxtaan bi ni mel ñoom ñu jàpp ne lañ fa gënoon a teg ci taabal ji bokk na ci li nga xamante ni moom moo ñeewal ëllëgu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Li nga xam ne tam jot naa bokk ci wàll yi moo di seen avenir ak nu ñuy def ba invalider liste ki nga xam ne moo di seen candidat bu Pastef di Ousmane Sonko. Loolee tamit yóbbu na ñoom tamit ñi xam ne bu baax a baax ka ni li ni mel nag du dara lu dul lu muy gën a fësal moo di ak cuune ak ñàkk doxal dëgg ak yoon gi nga xam ne nguurug Macky Sall mu ngi ci tax ñu lànk ne duñu jóge ci nguur ak réew, waaye teewul tam xam nañ ne li ni mel daana jeex te du yàgg dara. Loolee moo indi li nga xam ne moo di bile taxawaay bu tax ñoom seen jëm bopp ñu jàpp ne ñoo ngi ñaax seeni ay militants ak seeni militante ak bépp doomu aadama boo xamante ni projet Pastef rawatina bu Ousmane Sonko tax na laa jóg, nga def sa kéem kàttan ba nu ñuy def rek mucc ci li nga xam ne moo di taxawaay bi war. Ba léegi itam ci ñaax yi ni mel jot nañ ci yokku ne képp koo xamante ni nekk nga am ndaw, ñu ngi lay ñaax, maanaam jeunes yi nekk ay primo votant, ñi dem inscrire ci liste yi, waaye itam gën a booloo, gën a dajale li nga xam ne moo di seen ak doole ngir mën a jàkkaarloo ak tiital, waaye tamit xoxatal bi nga xam ne ñu ngi koy def seen ab leader te fas yéene koo xeeñ ngir mu bokk ci élection présidentielle ñuy dëgmal di atum 2024.